Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel ak la muy àndal, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kattan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.
Nga nekk ci territoire bi, bu fekkee tant que le 20 jàllul, bu fekkee dinañ la gis wala ñu xam ci loo nekk lu njaayam raxasoo ma naan.
Mais xanaa kon élément bi da leen a jaaxal, xanaa cinq da leen a jaaxal ci combat bi comme da ngeen ko bëgg.
Baal dama ne la.
Non, jaaxaluñ de, mais maanaam non, jaaxaluñ de, jaaxaluñ, mais maanaam dégg nga lamb ji ñi ci nekk ñëpp.
Abou Ndiassé, yow mën naa laa romb ba yow laa yow su ma amoon sa soxla, su ma soxla dama yow Abou Ndiassé, su ma bëggoon ñu indil ma la, dañ ma lay indil pour mu leer la.
Waaw, da ngay déglu, waaw, da ngay déglu, xoolal lamb ji, xoolal ñi ci nekk ñëpp di wecc wecc. Bilaay, ku ma si dajal tant que lamb ji génnul, tant que lamb ji jeexul, xoolal kenn du la gis. Nekkul moom kese de, bëri na si morom.
Abou Ndiassé, man su ma la bëggoon a kidnappé, xamal tax maa la gën a am ay matukaay yu ñu la kidnappé, laaj ma ko. Mooy xaalis am naa ko, man damaa fay ñu kidnappé indil ma la troisième fois, mën naa la liggéey ba nga ñëw. Moo tax man su ma soxla pour kidnappé.
Ah.
Waaw, da ngay déglu man nag. Waaw, da ngay déglu man moom Yàlla dafa maa dimbale.
Waaw Alboury yaa ngi lekk ba léegi. Alboury yaa ngi lekk ba léegi.
Man moom Yàlla dafa maa dimbale, aw ma xaalis. Mais dama ne la 5 tonnes géejawaay bi nga dëkk sax, billaahi wal kitaabi,
Ma temps bi am yëpp dama koy lekk.
Alboury yaa ngi lekk ba léegi.
maa la foofu ay mbokk, maa la foofu, maanaam maa la foofu ay mbokk fop. Bu ma ñëwoon bu ñu man billaay ma ñëwoon bu billaay bu ma ñëwoon di la fa jël si, mën nañ ma la dencal yow ba ma ba maanaam mën nañ ma la dencal yow ba guddi ma génne la yóbbu.
Man moom géej waay dëkk ma fi benn mbokk, néegu luyaas ma fi indi woon. Aw ma mbokk géej waay de, aw ma fi mbokk. Non, man moom géej waay location moo ma fi indi woon moom lu yomb.
Waaw, nekkal foofu di wax rek.
Ndiassé doo tus boo bëggee loolu ki yàgg.
Mais cinq Ndiasse cinq day waaj a tuxu de, cinq këram pare na de.
Mu daan bàyyil ki waaye nga ne.
Fan la? Fan la?
War na Yàlla këram pare na aliya bële côté Modou Lo bi.
Jàmm gën jàmm te xamu ne jàmm gën laa ko am nag moom bi war na def rek.
Alxuraan kan 5 tonnes laax 5 tonnes bu fenee ba am kër ah.
Mais Alboury du fen, yéen 5 tonnes bi yéen a ko jàppe, kii dofu dara jotu ko.
Billaay walaay, moo daan man li ma la wax ni mën nga ko jàppee ay caaxaan, mais nekkul ay caaxaan de.
Waaw, dama ne bu fenee ba am kër, man suba ma commencé fen, loolu kay maa ko.
Kon de bu yow subaa nga commencé, mais Yàlla xam na ne man gis naa këram.
Ah, kon de bu yeboo commencé.
Kuule na ba pare ba men tey porte laa la ba ay vitre la defar nag vitre.
Non, dëgg la, dëgg la.
Bàyyil ki waaye.
Non, dëgg la, loolu noonu. Moo daan xanaa moo Sénégal léegi boo rëyee
Wóor
Abou Ndiassé,
làmmiñ da nga am xaalis de.
na Yàlla la première étage laa la première étage.
Ndiassé ab techno la yow, techno sax nga yor fi mu toll, xoolal fi mu nekk ni mu leen demee, techno la yor de.
Sénégal boo rëyee làmmiñ boo dul am xaalis, Yàlla naa dee.
Suba ma commencé fen ba sëñ Fallou.
Ah Alboury yaa ngi bëgg a yeex de, man de gis naa kër gi, gis naa kër gi de.
Non, dëgg la, dëgg la, war na mën a am lu dul kër, parce que gis nga moom, parce que moom fi mu nekk la, fi mu nekk boo rëyee làmmiñ ñemee wax, parce que gis nga Sénégal dañu gëm social.
Waaye man fan laa nekk? Man kañ laa mas a nekk ci Balla Gaye? Xanaa maa ngi seen combat bi laa ci doog a nekk, fan laa nekk?
Tey war na Yàlla xamuñu maara.
Léegi doomu daangu ñaata arrêt la dóorante, ñaata combat la dóorante.
Wuy ma, déggoo ma de, déggoo ma de,
Réew mi daal, réew mi war nañ koo xoolaat quoi.
déggoo ma de, moo daan da dégloo ma de. Wuy ma, billaahi wal kitaabi, man laa la xam nga kii mu ngi yóbbu ay nit di fayew. Man bu la neexee mooy nga boole maag nit ma yóbbu ko si maaraabam, du ma ko laaj dërëm, te lim ko xola li mu bëgg da koy defal mu gis, te soxla ma si dërëm pour wala ni maanaam affaire yi du wax.
Mais xanaa sa combat yi jàll demoo fa, sa combat yi jàll,
Déggoo, du wax.
xanaa sa combat yi jàll demoo fa.
Xamu ko woon, xamu ko woon.
Yow da ngaa dof, maanaam déggoo li ma la maanaam man dama nekk borom xol bu naay.
Yow doomu daa yow moom li ma yow bu la Anaconda jëlee sama xol bi seddee may Anaconda saas mu bëreeg yow.
Dama ne 5 tonnes. Abou Ndiassé li mu la wax dëgg la, xamul woon paa bi bi muy daanu, xamul woon paa bi, da kay soog a xam nag.
Waaye waaw, bu dee
Waaye xam na ko ci combat Siteu bi, xam
Waa
xoolal.
na ko ci
Kii bàyyi ko rek.
baax na, léegi xaaral bala maa julli, xaaral bala maa kii ma nuyu Serigne Ndour.
combat Siteu bi. Ah
Serigne Ndour mafia indien bi wala mafia chinois yi, maa lay nuyu.
Non, man damay wàcc léegi, wuy ma Anaconda am mu daan man damay wàcc doomu daan pare na pour bëreeg Anaconda wala.
Mafia amul, Serigne Ndour amul dara. Serigne Ndour, li nga doon wax ci live bi, da ngay jàkkaarloog man nga wax ma ko fii.
Moo daan da
Dango waaw.
Tooñ nit balaa nga koy tooñ da ngay jàkkaarloog nga ko.
moo daan da Serigne Ndiour ak Alboury dañu nduroo.
Serigne Ndour, ñun xoolal dañuy làmb de.
Serigne Ndour
Alboury dañu nduroo.
Bu fekkee da ngaa bëgg ku raay ci Balla Gaye bi, nga bàyyi,
Suñu bu ñaaw bi booy.
ak Alboury.
mën nga bàyyi bala fee jàll.
Waa gisoo seen bakken.
Non, Serigne Ndour mi laay waxoon, dama ko dégg ci benn live mu jàppuñu gannaaw waxal
Alxuraanu karim melu ma nii.
Mais Ndiasse yow ku ñëw nga attaqué ko Ndiasse, Ndiasse ni ngay lambe tamit
lu la neex, mais Balla Gaye moom ndigam lii ba
Kii daa yàkkam
sérieux de.
balaa moo sedd moom, balaa moo
Mu daan
daa yàkkamti rek wax
sedd xoola,
borom dugub gi naa ci doo wax jàmm, borom dugub gi naa ci doo wax
seese na def ndànk, daa
bilaay balaa moo sedd la fee
jàmm.
Tey 5 tonnes, 5 tonnes fi andi lii lépp.
dafa jàll.
Abou Ndiassé daa yàkkamti.
Abou Ndiassé kuy man Serigne Ndour gone bu la tooñee da ngay duma papaam bu wax ak kii ay jër wax.
Waaw. Wax boobu, waaw, da ngay déglu wax boobu, wuyu ma, wax boobu waxu jàmbur la.
Waaw, waxu jàmbar la.
Wax boobu am na ku ko waxoon.
Waaw, garaawul.
Ma ne wax boobu da nga ma bëgg nga déglu ma, déglu ma, ma wax la, déglu ma, da nga may déglu. Wax boobu am na ku ma ko waxoon, te gis nga fi ma mujjee ak moom.
Waaw la garaaw, bàyyi nañ ko ki nga wax garaawul.
Yow nag boo ko waxee kon
Yow.
Léegi Siteu day daan Balla Gaye, Abou Ndiassé, Siteu day daan Balla Gaye.
5 tonnes xamoo dara.
Abou Ndiassé.
Abou Ndiassé, Siteu day daan Balla Gaye.
Ba toog ci biir bi naan ma lii.
Yow 5 tonnes, 5 tonnes, 5 tonnes, combat bi dina am wala du am?
Ba toog ci biir bi. Waaye doo ma dimbali yow.
Moo daan tax Abou Ndiassé du ma sa génne kanamam ndax li muy wax gëmu ko, moo tax mu teg jant bi ci téléphone du ma sa génne kanamam.
Xoolal cinq bu doon cinq combat Balla Gaye du daan dara.
Dama ne
Lu ko daan siri.
Waaw, Abu fi mu nekk dafa xaw a am naaj, loolu moo tax naaj bi tàmpe ci écran.
Waaw yow xanaa yow.
Mais gis nga ni mu leeree nañ taxaw fii wax.
Yow ma ne la xoolal ba toog ci biir bi du ko daan rek yem si de ba toog ci biir bi.
Abou Ndiassé, maay wax ak yow, doo wax la man wuyu ma, tontu ma sérieusement, nga ne Siteu day daan Balla Gaye.
Yéen xanaa da ngeen a dof. 5 tonnes ba toog ci biir bi du ko daan rek yem si 5 tonnes est-ce que nit nga?
Abou Ndiassé, maay wax ak yow de, saa xulaay tax laa ñeme ngaa waat loolu yow.
Barki alxuraanul karim si kàttanu borom bi Siteu day daan Balla Gaye ba toog ci
Yow waxuma, wuyu ma, génn ci yàlla, lamb yëfu saytaane la,
Booy xoolal da nga may déglu,
mbàq li laa la wax.
génn ci yàlla.
yéen ñaar ñëpp, da ngeen waxee seen
Waaw, yow looy dugale kii naa koy génne ci yàlla?
Yow
nafsu rek.
Ndiassé da cee ñemee génne yàlla.
Yéen ñaar ñëpp xoolal,
Na ko si génne, lamb yëfu saytaane la, génn ko ci.
xam nga tey
yéen ñaar ñëpp, Abou Ndiassé, yow ak 5 tonnes, yéen ñaar ñëpp, ah, da ngeen di waxee seen nafsu rek, mais lii xew suba yàlla rek moo ko xam kii dara.
xam nga tey xam nga tey yow da ngaa dof.
Man waxee ma sama nafsu de, yow naa fi yow koy abu
Billaay wal kitaabi.
Bu fekkee ci loolu ma ñàpp sa fonde yow 5 tonnes ma nga réglé.
yow duul yow da ngaa réew quoi. Yaa wóor na yàlla bu dee da nga réew yow.
Yow tamit du waaw, mais sa nafsu ngay waxee kay, lii xew suba yow da nga
Barke alxuraan da ngaa réew.
Sama ndey.
koo xam. Bépp sëriñ bu taxaw na la diw mooy daan te bis ba ñëwagul, wallaahi loolu.
Waaye rek lan moo tax yow, lan moo tax bi ngay bëree njambaan, bu fekk la suba ngay bëree njambaan, da ngaa jàpp njambaan yónnee ab liggéey ñu sul ko buntu këram, ki la ko jox mën naa ko wax sëriñ. Non, dama la bu doon la xam yàlla, wuy ma, da ngay déglu.
Ah, da ngay fen, loolu amul, loolu amul.
Barke Seydina Mohamed, bu doon liggéey woon njambaan ba mu yàqu.
Seydina Muhammad, li ngay wax nii bu fekkee duuloo yàlla li may lekk nii yàlla ko neex alxuraanu
Amul da ngay yàq der. Ay bay ay
Mu daan
karim.
bul waat bul waat.
mu daan xoolal turu sëriñ bi, xoolal ñaari chiffre laa la jox, moom xam na, xoolal ñaari tur S M.
Ay sëñ xam nga yow waxoo fi dara yow c'est ay waxu comédien nga yow da ngay wax nit gis nga.
Waaw, moom xam na ko, waxuma Abou Ndiassé, waxuma la, moom laa moom waxuma la, moom laay waxal moom.
Lan ngay wax?
Dama ne ki la liggéeyal njambaan xam nga kan moo ko boole
Ah, loolu non, sëriñ boobu moom, sëriñ bii mu joxe moom Alboury, kooku yéen a daan ànd de.
dama ki ko xam nga kan moo ko boole sëriñ boobu, laaj ma ko wala mu ba sëñ bi
Mu ne lan?
Ah, déggoo ko li mu wax.
bi mu bind xaatim maa ngi toog, bi mu bind xaatim yooyu maa ngi toog, laaj ma ko kan moo ko boole.
Boo daan xam nga 5 tonnes dañ ko bëkkate.
Lalu jabaru suñu Maxtaar la damm, lalu jabaru suñu Maxtaar daf kaa damm moom ab aawam, lalu
Dégg la.
5 tonnes dañ ko bëkkate
jabaru suñu Maxtaar
Nga ne lan?
laa xam nga bëkkate.
Cinq tonnes
mu damm lal ba mu ngi ni toog.
Dañ ko bëkkate.
dañ ko
Lalu jabaru suñu Maxtaar lañ ko dalal, barke alxuraan ak tàkkusaan ji mu
Xam bëkkate, xam nga bëkkate,
mbaa yàlla wala.
damm lal bi, mu damm lal bi da koo damm
bëkkate, xam nga bëkkate.
Ñambaan moom wallaahi ñambaan laa wax, ñambaan liggéeyu xoolal ñambaan moom combat boobu amul lenn lu ma ci def ci gàllam.
te toog sagar gi damm.
Bu fekkee kii ah li mu waxee am na, yàlla bu ma jariñ. Ñambaan moom, ñambaan ba ma ko peesee laa xam ne
Barke Cheikh Ahmadou Bamba li may lekk nii.
Mais tamit Alboury, man affaire gàllaaj yooyu maîtriser wu ma ko de, mais sa combat njambaan yomb na de.
kii bu ma ñaan sax dama koy gañ. Waaw, yow kii dafa ñeme yàlla sa yow saraxu ñambaan daay saraxu ñambaan xoolal.
Ay wuy ma ay wuy ma Alboury yow Alboury ay Alboury yow Alboury bi ngay bëre ñamaan di dem di gas buntu këram waaye ñamaan waaye ñamaan dafa nekk mbër mu waaw
Looloo ma jaaxal kay, looloo ma jaaxal, kii day benn.
Abou Ndiassé kii dama koy xam ne maa ngi koy ne ay argument yu garaaw.
waaye waxul dëgg kay.
Lalu jabar suñu Maxtaar da koo damm, daa damm lalu jabaram moom, dañ ko fa lañ ko dalal mu damm ko. Yaa ngeen reere mbaxalu Saalum bu am kii nga añee bu am soble bu ñorul.
Da da siy boole kay.
Waa léegi yow Abou Ndiassé, loo wax ci Serigne Ndour mii nga ne?
Ma ne ko keroog na ma ko seetaan muy wax moom ak kii dama ne ko bu bëggee ku raay ndigg Balla Gaye bi na bàyyi ba la fee jàll. Balla Gaye du dégg lu ko neex bu dee looloo leen di déranger moom dinañ gën a dee.
Ah, Serigne Ndour day bañ lool.
Simba bu màgget bi dinaa ko duma daan ko toog si biir bi.
Serigne Diour, Serigne Diour Alboury nduroo nañ.
Te nag Serigne Ndour wax ji bëri na trop mais déggoo ma ne la.
Ba xam nga Abou Ndiassé faaw ma liggéeyal fa nga tee sama làmmiñ xam ne combat bi doo ko taw xaaral.
Parce que alxuraanu karim nduróowu ma ak Serigne Ndour.
Waaw.
Non, da ngeen nduroo ngeen kay.
Sa waay léegi Siin la nekk bi Siin la waay.
X9 maa lay dugal, mais dafa bañ de X9.
Waaw, maa ngi leen di siyaar.
Mais moom egsi na mooy ko egsi na fu mu toj.
Mais wuy ma, maa ngi wàcc moo daan mais Anaconda daal ko yarul la alxuraan maa ngi wàcc dégg nga may julli.
Moom affaire bi moo fees sax am ko wàcc.
Da ngay julli ji.
Mu daan.
Waaw, mais Anaconda ko yarul la quoi, doomu daama yaa ngi yor jabar ju bees doo julli tàkkusaan yow dégguma ne nga damay julli doo ma def sama
Ah di nga ñibbi de.
Waaye julli jot na,
diggante
Di nga ñibbi de.
bala ngaa wàcc kay xaaral ma ñaan gaay, bu ko defee ñu jéem a may kii,
Pourtant 5 tonnes, 5 tonnes,
waaw.
ñu jéem a may ay abonné ma 300 000 abonné.
5 tonnes, 5 tonnes.
Waaw, waaw, wàcce.
Non yow da nga am lépp moo daan yow da nga baax.
Pourtant man aw ma benn problème de ku yaru laa.
Mais man dama bëgg a wàcc.
5 tonnes wàccal de fii déggoo li ma la.
Anaconda la gën a yaru, Anaconda ko yaru la Anaconda.
Waa nangu
Bu yeboo nga
naa lool.
Gaay, damaa bëgg xoolal, am naa 397 000,
wàcc parce que fii moom doo fi dégg ku lay raayal sa ndigg dara xamoo ko. Yow da ngay am lépp.
297 000. Damaa bëgg ngeen may ma 2000 abonné wala 3000 ma yegg 300.
Non, bàyyi
Gars yi dem leen waaye moo daan.
Nañ ko laal ñu dem abonné na gaa yëpp abonné.
lii nag Abou Ndiassé doo ko am moom, lii moom Abou Ndiassé du ko am moom, lii Abou Ndiassé du ko
Gars yi nañ abonné waay. Mu daan moom gaaw mooy lamb.
Yéen 1000 personnes yi fi nekk, am naa
am de.
Nga ne lan?
297 000 bu ngeen.
Góor kattan di garab buy faj impuissance sexuelle, faiblesse sexuelle, góor buy gaaw daanu wala awra bu dellu, da koy faj ba mu wér. 100% naturel, c'est à base de miel. Ak la muy àndal la, amul benn effet secondaire. Waaye yemul foofu di nga siti wala nga hémorroïde wala nga am bépp feebar boo xamante ni day tax nga am faiblesse sexuelle, moo si gaaw. Góor kattan bii bokkut ak yeneen garab yi de, dañ koo saytu, dugal ko si ay laboratoire, xool ko ba mu wér, saytu ko soo ko génnee am date d'expiration. Góor kattan bii daal, képp ku ko bëgg rek na nga woote si 77 929 21 07, 77 929 21 07. Lu si gën a neex mooy fépp foo nekk rek, boo wootee daal di si jot, moo xam Sénégal la, moo xam bitim réew la. Ak góor kàttan daal, bii mooy bu baax bi, waaye bu wóor bi.